Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Mbokk yi seetaan Khidma TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax. Bu ngeen gisee jataay bi ak mbokki taalibe yi ñu toogal, ñuy waa Xidmatul Xaddim, di mbooloo mi bale jumaay ji guddik àll gu guddik àjjuma gu nekk. Ñu fas yéene am incha Allah le 2, le 12 janvier, bis bu ñuy bale ji Poroxaan. Bu ko defee dañ ciy ànd ak sëñ Cheikh Mbeng nga xam ni moo topp ci jëwriñu liggéey bi, ak sëñ Mamor mi nga xam ni moo nekk ci wàllum organisation bi. Bu ko defee incha Allah dinañ ci laaj lu waral liggéey bi Poroxaan ak tamit nañ ko fay doxale. Balaa ñuy sori, ñu jox sëñ Cheikh mu nuyu.
Bismillahi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaara. Di ji ci nuyu beeg siyaar bi, dañaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom gën ko fee yàggal lool, gën ko dolli kàttan gu ànd ak wér gu yaram ba mu àggale yéeneem te ànd ko mbooloo njabootu sëriñ bi ak taalibe bi yépp. Di ko ñaali sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, suñ boroom gën ko fee yàggal lool, gën ko dolli kàttan gu ànd ak wér ba mu àggale yéeneem te ànd ko mbooloo njabootu maam Serigne Fall Lamp Baye Mouridina ak taalibe yépp. Di nuyu bu baax mboolem waa daayiratu Xidmatul Xaddim ci seen jëwriñ sëriñ Modou Diop, waaye di nuyu daayira Xidmatul Xaddim bu diaspora ci njiital sëriñ Modou Kara Gueye. Di nuyu it mbokki soxna yi ci njiital soxna Loo Gueye ak soxna Nene. Di jaajëfal baax sëriñ Mbacke Mboup ak sëriñ Mamour ñoo si moom lañ bokk plateau bi. Di am rek woote boo xam si nii ku bàyyi xel xam ni fan yëpp Xidmatul Xaddim mi ngi koy woote ci liggéey boo xam si nii ñu ngi ko war a amale Poroxaan, ni ko sëriñ Mboup waxe, te ñu jàpp bis bi muy alxames bi ñu dëgmal di le 12 janvier. Liggéey boobu nag daa nekkoon liggéey boo xam si nii moog liggéey Xidmatul Xaddim ñoo jugandoo woon, ndax Xidmatul Xaddim bi mu sosoo ci le 27 décembre 2010, ci 2011 bi nga yàlla dogal na liggéey nañ at mi ba at mi jeex. Dañ daa baaxoo waxtu at mi jeexee dañuy jàpp benn bis dem Poroxaan, daa ko jàpp nag ci guddig aljuma. Loolu ñu ngi ko njëkk a jëf dëkk def ci 2011. Suñ jàppee bis bi dem ci guddig aljuma gi, suñ àggee dañ daa fanaanee dundal guddi gi, di fa fanaanee jàng alxuraan ak xasida ba fajar, ñu ñaan dem dallu. Suñ dalloo ba 10 heures ñu jugaat def siyaar, siyaare mboolem jeexit yi nga xam si ni moo nekk Poroxaan. Suñ demee ba julli aljuma ba noppi ñu wàññeeku. Loolu nag def nañ ko ay ati ati at. Bi demee tamit ba ci 2022 ñoo amaan ndigal ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax xidma ku ko xam xam ko ci pàkk bu tedd bi di jumaay Tuuba, moo koy yeesal ci guddi ajuma gu ne. Cheikh Mouhamadou Mountakha joxaat leen ndigal ci ñu yaatal liggéey bi ci penc yi muy jumaa yi. Ba liggéey boobu ñu commencé ko, bañ ci njëkk a def, ñu ngi ko njëkk a def pencum Daaru Minam, ba ca toppaat ñu def ko pencum Daaru Xuddoos muy pencum Sëriñ Sohaybu, ba ca toppaat ñu indiwaat ko Daaru Minam, ba ca toppaat ñu defaat ko Daaru Salaam. 2022 lañ njëkk a def Poroxaan. Nañ daa demee nag ñu soppi demeen wa, ndax dañ faa dem di fanaane guddi ga di ko durus. Waaye nag bi sëñ bi joxee ndigal ñu yeesal pénc yi, ñu soppi demeen ba def ko programme mu bale péncum Poroxaan ak la ko wër. Ba tax na 2022 lañ ko njëkk a def, mu nekkoon le 13 janvier 2022 la woon daaw. Nañ ko defee woon nag mooy Soppi ko. Kon xam naa ne bu sëñ Mamour dikkee dana wax ci ni nga xam si ni noonu lañ soppee liggéey bi ak ni ñu koy liggéeyee. Waaye dem Poroxaan gi moom lii moo doon sabab bi di taxawul foofu rek ba kàddu yi dellusiwaat.
Jëf sëñ Cheikh ci leeral yi am solo yooyu nga xam ni ànd na ak nuyoo bi. Yàlla dogal na nga ñëwaale sax fa ci introduction bi, lu waral jataay bi lu ci bëri leer na, ndax xaw naa mel ni tontu li jiitu na laaj bi. Ko defee sëñ Mamor mi nga xam ni xàmmee nañ ko ci commission organisation, dañ ko jox kàddu gi, bu ko defee boole kook laaj bi. Ginnaaw bi ci amee bi ñu amee ndigalul sëriñ bi ci liggéey bu am solo bi ca Poroxaan, muy waa Xidmatul Xaddim, ñu koy ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool ci wéral ko. Ñu bëggoon a xam maanaam organisation bi nan lay demee foofu incha allah ci bis boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daayira Xidmatul Xaddim, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di jiital nuyoo bi ci suñu jëwriñ Serigne Modou Diop ci njiital daayira Xidmatul Xaddim, di ci toftal topp jëwriñ sëñ Cheikh Mbeng mi nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi, di siyaare waale bu baax Baye Serigne mi nga xam ne moo ñu dalal ci émission bi. Di am ab soññe foofu rek ci liggéeyu Poroxaan bi, li ko waral ak li waral woote bi, nan fa fas yéenee liggéeye. Li ñuy njëkk a tàmbalee mooy woote bi. Nin ko wootee, dëgg la, daayira Xidmatul Xaddim moo ko tax a jóg, waaye ubbil na bunt ñëpp ba képp koo xamante ni bëgg nga ànd ak ñun ci liggéey bi muy bale ji Poroxaan, ñu ngi la ciy woo. Képp koo xamee ci bëgg ngaa siyaare ji tamit, ñu ngi la ciy woo. Mu mel ni it ci addiya ji ni muy demee, ngir ku bëgg a dem nga teel a bindu. Xëy na ci kanam danañ indi numéro téléphone yi nga xamante ni ku bëgg a bindu rek wala nga bëgg a dem ca ngay woote. Léegi nag ni programme bi demee mooy 8 heures la ñuy woote buntu kër Sëñ Mourtala. 8 heures la ñuy dem. Xëy na ku sëlmal fajar rek.
Bëgg a bindu, maanaam ku lay bind ak looy joxe?
Waaw, bu fekkee ñi nga xam ne dañoo bëgg a bindu, mi ngi tàmbalee ci Serigne Cheikh Mbeng mi nga xam ne moom lañ toog jàkkaar lool. Moom it numéro téléphone am mi ngi nekk 76 481 25 53. Am na ku ñuy wax Serigne Cheikh Fall Taysir, moom mooy njiitul organisateur, xëy na moo ñu yónni fii sax, ñoom moom lañ fi teewal. Moom it numéro téléphone am mi ngi nekk 510 55 65. Am na ku ñuy wax Serigne Baye Seck Baye Fall, moom it numéro téléphone am mi ngi doon 590 72 33, mooy Serigne Baye Seck. Nga xam ne ñett ñii ñoo yor li nga xamante ni mooy wàllu dem bi. Képp koo xamante ni woo nga leen, danañ la ci jox ay renseignements yu leer, incha allah rabbi.
Mbooloo, xam nga mbooloo mu dajee moom dana laaj organisation bu jaar yoon. Ñu bëgg a xam ni ngeen koy defee fii nga xam ni fi ngeen di woote départ bi ak ca jëmmi bërëb ba nga xam ni fa lañ jëm, maanaam nan lañ koy organiser ak jataay yaag ak laaju ci yoon weeg yooyu yëpp. Bëggoon nañ tamit nga indi ci ab ci gàttal ak leeral.
Su Yàlla dogalee ñu jóge fii, incha allah 8 heures, 8 heures lañ bëgg moom ñëpp daje, ñu def départ bi ci 8 heures ji. Bu ko defee képp koo xam ne bindu woon nga, danaan la rappel buntu kër Sëñ Mourtala fii ci jumaa ji. Léegi bu ñu defee rappel bi nag, 8 heures la ñuy départ. Su Yàlla dogalee ñu départ 8 heures, incha allah rabbi, bu nu eggee Poroxaan ak jàmm, la ñuy njëkk a def bu nu wàccee mooy jëbali ca barabu soxna sa, siyaar, nemmikante ak moom, saafante ak moom. Suñu siyaaree ba pare, dal ci biir kër soxna Jaara gi. Foofu xëy na ñi nga xam ne mbengeen yeeg faaleen yu mel noonu, bu ñu xéewloo ba pare nag, ca la ñuy wéyal programme ba, fas yéene nag génn dugg ci biir barab bi. Fi la ñuy tàmbalee, muy barabu soxna Jaara. Mboolem loo xam ne karo la fa wala marbre bi nga xam ne moo wër barab bi ak vitrine yi ak mboolem moquette bu fa nekk wala lu mu mën di doon, danañ ko, bu dee lu ñuy fomp danañ ko fomp, bu dee lu ñuy nettoyer danañ ko nettoyer, bu dee lu ñuy bale danañ ko bale. Suñ fa jugee danañ dem ci jumaa ji. Jumaa ji nag fi ñuy tàmbalee ca kaw sooroor yi la ñuy tàmbalee, ndax noonu lañ koy defee at mu jot. Ca kaw lañ koy tàmbalee, bale mboolem sooroor yi, nettoyer ko, wàcc si ci suuf. Mboolem loo xam ne ay verre la fi ci minbar bi wala jumaa ji wala moquette yi, dees na ko yeesal comme nañ ko daan yeesale. Suñ jugee ci loolu tamit, danañ génn ci bitti Jumaa ji ak biti barab bi yeesal ko, dees na ko yeesal ba ci kër Soxna Jaara gi. Buñ fa jógee romb ko dem ba ca teenu Poroxaan ba. Suñ jugee ca teen ba tamit danañ jëlaat tëli bi nga xamante ni moo jël marché ba, yeesal ko ba ca marché ba ak mboolem mbedd yi nga xamante ni jege na jumaa ji te wër ko. Noonu lañ koy yeesal, noonu lañ fas yéene maanaam liggéey ba demee.
Waaw, loolu am na solo, maanaam jëmmi xidma bi daal le 12 bi incha allah ca xere Poroxaan lañ koy defee. Waaw, loolu am na solo lool, ndax maanaam xidma moom ñi ngi ko xamee woon fii ci jumaa ji, waaye sëñ Cheikh ñu na ko ci waxam yaatal gi ñu koy yaatal ci pénc yi. Sëñ Cheikh, ñu bëgg a laaj rek boo laaj deuxième question bi muy maanaam loolu kañ lañ ko commencé def ak bi mooy maanaam édition yi mooy troisième wala deuxième, ak tamit lan moo ko waral daal.
Waaw, bu fekkee édition bale Poroxaan moom ñu ngi ci deuxième édition. Mu mel na ni waxoon naa ko sànq sama biir wax, mooy le 13 janvier lañ ko njëkkoon def 2022, fas yéene ko defaat le 12 janvier 2023. Kon loolu mooy deuxième édition bi Poroxaan. Kon xam naa dañuy soxla suñu nuyoo rek, ndax da mel ne ñii sànq waxtu bi jeex na. Waaye daal di wax ni liggéey bi nga xam si ni mooy liggéey Poroxaan bii ñu def, dañ koo def ngir fas yéene ci liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala, ndax képp ku wax juma wala jàkka wala jëm ci lu baax am na lu ko jiitu, mooy ak set. Set googu nag ci la xidma di liggéey, am ci ndigal nag ci ki fi nekkal sëriñ bi di jamono Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke moo joxoon ndigal Xidmatu Xadim. Ba léegi Cheikh Mouhamadou Mountakha gën koo feddali, yokkaat liggéey bi te lu yàgg dooleeku. Moo waral xidma ba mu jógee ci jumaa ji la féete woon ba léegi génn jumaa ji nekk ci penc yi. Liggéey bii Poroxaan bi nag mel na bi ñu ko jàppee ba kilifa gi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha gaaral ko di yéene yi ñu ci am, da ko rafetlu lool, ba sax waxoon ni daa bëgg a féetewoo xéewal yi si moom lañ fay barkeeloo, muy xéewal yi gaynde yeeg yooyu. Waaye kenn ku ne xam na ne moom sëriñ moom liñ baaxoo ab taalibe ko sëriñ moom, ab taalibe moom war a jox ab sëriñam. Xëy na mbooloo mi xawoon na diis ñoom lool, waaye moom it yërmaane ak baaxam ak bëgg liggéey bii def ci aw ñaqam, ndax moom ku gis Poroxaan xam ni nam ko taxawee lépp lu fi waay def moom nga koy defal. Ba tax na mu yëkkataat aw ñaqam yéene 20,000 moom si Amadou Muntaxa ni moo ko commencé ci liggéey Poroxaan bi ngir waajal ko bis ba. Kon day mel ne sëñ Mamour li mu wax léegi di soññi ñi nga xam si yàlla bëgg nañoo dem, képp ku bëgg dem ni ko waxee moom lañ la laaj mooy junni boo xam si ni danañ ci mën a jël ay oto man caa dem. La ci des moom commission sociale lañ ko dénk muy xéewale. Kon daal ñu ngi tàllal loxo mbooleem ab jullit, mbooleem ab taalibe bu bëgg a dem ci liggéey boobu. Ne ko sëñ Mamour waxee rek, liggéey la boo xam si nit liggéey la boo xam si nii maanaam sànni jam boo xam si ni da ngaa lare ñaari picc wala ñetti picc, ñett sax ngay lare wenn sànni wala lare ñetti picc. Li tax ma wax loolu mooy ku baax ki muy sëriñ bi dafa wax ni pàkk bu teer bee de Poroxaan de képp ku nu fa joox soo fa fekk boo nee jàng ma fekk la fa. Kon danañ ci am fayu sëriñ bi, waaye sonsee ñu fay demal it sikkul nañ am ak fayam, waaye sikkul nañ am it fay suñu borom subhaanahu wa taala, ndax fee ñu ko def ak pàkkam la muy jumaa. Kon ñu ñaan ci barkeb sëriñ bi ci daraja Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina daal lépp lu ci waay yéene jëf ci lu baax yàlla suñu borom mottalil ba nga def ko sa yéene nga àggale ko te suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko. Wasalaamaaleykum taala wa barakaatu.
Waaw, kon xam naa sëñ Cheikh dañuy jox kàddu gi sëñ Mor rek mu def kàddu yu mujj yi, bu ko defee ñu mën a tëj émission bi comme waxtu wi jot na, ndax xam naa liggéey bi am na solo, yaatu yaatu war naa yaatu yaatu goo xam ni ak liñ ci bëgg a yaatal lépp, waaye niñ koy résumé rek bëgg mbokk taalibe yi xam.
Liñ ciy dolliwaat rek mooy comme niñ la tënkale programme bi ne noonu lañ koy tàmbalee ci biir barabu soxna si, siyaare ko ba ñëwaat ci bale bi ba génn ci pénc yi. Saa su liggéey bi matee nag noonu la ñuy wëlbatikuwaate incha allah rabbi. Waaw, maam saa bu liggéey bi wàccee rek noonu la ñuy wëlbatikuwaate. Xëy na léeg-léeg timis danañu fa fekk wala duñu fa fekk, waaye saa boo xamante ni waaw saa bu liggéey bi matee rek noonu la ñuy wëlbatikuwaate rek incha allah fas yéene ñibbisi.
Ak jàmm ak salaam. Léegi nag comme li ñu ciy dolli rek, comme li suñ Seex wax, moom liggéey bi moom noonu la demee. Xëy na ku ko gisutit dégg nga ko, waaye duñ ci dolli lu dul rek ngir laabire ci suñuy mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan wala ñu ñuy dégg, di wax ne liggéey bi njariñ la loo xamante ni ñoddeeg jañ lay def. Waaw, dana xëcc, dana ñoddi, dana jañ. Léegi nag liñ ciy soññe mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg suñuy kàddu wala nga ñuy gis, ñu ngi lay woo ci biir liggéey bi ngir ñu ànd liggéeyal Serigne Touba. Waaw, di sant bu baax a baax rek soxna yi, di leen ci woo bu baax a baax. Ku ne xam na ne ay jàmbaar lañ ci seen jiit jëwrin soxna Loo Gueye ak mboolem ñi nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi, ak jëwrin yi nga xamante ni ñooy organisateurs yi. Ñoom it ñu gën a takku laxasaay bu baax a baax te xam ne mboolem liy liggéey ba rek ci seen loxo lay tege. Kon it di am ñaan suñ borom yóbbuñu ci ak jàmm ak salaam, ñu defe ko nu kawe suñ jort ci barkeb Seexul Xaddim.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh Mbeng, jërëjëf sëriñ Mamor Gueye. Suñu mbokk yi ñu fi dalaloon, ñu doon waxtaane jëmmi liggéey bi nga xam ni waa Xidmatul Xaddim di mbooloo mi bale jumaay Tuubaa ji guddi al ajjuma gu nekk, am programme bu mag boo xam ni mooy deuxième édition bi ca Poroxaan. Ñu doon waxtaane nag jëmmi liggéey boobu la ko fa waral ak tamit nañ ko bëgg a doxale ak wàllum organisation bi. Kon mi ngoog ci woo mbokki taalibe yépp, di ci woo mbooleem ñi ciy jiital mooy waa Xidmatul Xaddim, di waa daayira bi yépp ñu ngi leen ciy woo, di ci woo tamit soppe yi nga xam ni soppee xidma bi lañ ak kilifa yépp, comme ni ko kilifa gu mag gi defee muy Cheikh Ahmadul Muntaxa joxe ndigal li wërbatiku tamit def ci liggéey bu am solo boobu sëñ Cheikh wax. Kon loolu war naa tax rek ñépp waajal ko, ndax bale bi day waajtaayu màggal gi, màggalu Poroxaan gi. Ca bërëb ba war naa mel melokaan woo xam ni ku fa ñëw rek waroo am lenn looloo fay yàqalul ci wàllum mbalit ak lu ca aju, donte bërëb du bërëb bu ñuy war a taqal sax, waaye dem waajal bi jëmmi bis bi rek, ak tamit ni ko xidma baaxoo defee ci mbooleem pénc yi nga xam ni moo ne ci dëkk bi ak li wër dëkk bi ak dëkk yi Sëriñ Tuubaa yi ak dëkki Cheikh yi. Ñu ngi sant mbooloo mi, di sant suñu caméraman ak jëmmi jëwriñu liggéey bi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa axiru daxwaana an alhamdulillah.